Ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias, ñi ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fii ci Janatu Mahwa, di leen nuyu ci bisu màggalu Touba, di leen nuyu ci kanam Cheikh Béthio Thioune. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu.
Papa Ngagne, maa ngi lay fay.
Cheikh bi, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk taalibe yi, nuyoo ak mbokk téléspectateur Télévision Futurs Médias.
Mbokki taalibe yi, dama bëgg yéen ñëpp ngeen ànd donc man di jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Waaw, loolu mënuñu ko ñàkk di wax. Nun Serigne Saliou def ci nun lu nu yëg ba tax maa mbooloo mi ma booleel lu nuy njaalbeenu lu ne mar nu caa yëkkati ak cant jooyal ko Serigne Saliou, ndax sunu lépp day moom, ndaxam noo yëg loolu, waaye lu waay mën a yëg ak noo ko yëgee ak cant war na la. Waaw, ndax ku ko xam war nga foo tolluy sant Yàlla, te nun fu nu toll loolu dañu ko yëg, dañoo yëg ni fu nu toll war nañuy sant Serigne Saliou, ndax danoo amub xam-xam ci ni bu nu ko santee sant nañu Yàlla.
Kon jërëjëf ci cant googu ak nuyoo bi. Cheikh bi, dañuy daal di wéy ci waxtaan wi, tàmbalee ko rek. Kenn mënul wax Serigne Cheikh Béthio Thioune te waxuloo Serigne Saliou Mbacké. Wax nga ko léegi, moom nga tàmbalee sa nuyoo. Loolu daf ñuy delloo rek ci seen diggante. Diggante bi, yaakaar naa ni li ci ump nit ñi bareetul, ndax askan wi ñu ci bari gindi nga leen ci, donte wax nga ni li nga ciy wax nit ñi sax tuuti la ci li nga xam ni moo nekk mbóot mi. Waaye bëggoon naa ci li nga ci mën a wax, waxtaane ko ci bisub tey bi, bisu màggal. Moo ban moo la ci gën a marqué boo xam ne ci peggam la woon, maanaam yéen a ko passé ensemble, màggal Touba? Li nga gën a fàttali.
Li ma ci gën a ma ci jëkk a yëg mooy keroog ba ma nee Béthio, ba ne ko Mbàkke, mun ma bis ni tey na nga xam ne maay yow, yaay man, jàpp ci yow mooy dëgg dëgg jàpp ci man. Képp ko def dina ma noppal tey jii ak ëllëg du jëm, te dina def lu ma neex. Booba day loolu mu miiral, te loolu li may neex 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 mënumaa xam sax lu mu, waaye lawu mel ni maay moom rek.
Bisu màggal la la ko waxoon ni tey?
Déedéet, du woon bisu màggal, du woon bisu màggal.
Ci màggal, lan nga ci gën a fàttaliku, lu la gën a marqué ci seen diggante?
Xanaa Serigne Saliou danaa def bisu saa su màggal ñëwee may defar samay nag, samay giléem, samay gàtt, di togg ay ñam, ay bernde, ànd ak samay taalube, ñuy yenu bool yi, keesu pom yi ak la nga xam ne moom la nu yëgoon ci jooj jamono ngir defal ko Serigne Saliou. Bu du daan dem ak lox la daan def, ñi yenu ay bool, ñi yenu keesi pom, ñi yenu lépp lu nu am. Dan da nga daan gis ñi yor seeni paaka, ñi yor ay jaasi, xeetu objet bu ne, mooy xeet wu ne daan nu ko jël bu di dem ci Serigne Saliou di ko siyaare ji bisu màggal. Sunu keesi pom, keesi surance, xeeti doom yëpp dan ko daan yóbbul. Keroog ba ma yeggee Ba ma agsee, mun ma Béthio, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma lii ngay def màggal gu jot nga di ko indi ci kër gi lu baax la, waaye fii ci kër gi daa am ñoo xam ne ñoo fi ëgsi, waaye lépp ci mbooloo mi mu ngi ci sancaan yi. Ba ma wootee ñu ñëw dëkk si Touba, ku ko mën ak ku ko mënul dangaa ñëw dëkk si. Am na ñoo xam ne amuñu woon doole yi ñëw, ba ni ñu dëkkee rek wane na ni amuñu woon man-mani ñëw. Gëm ak fas yéene jëfe sama digal moo tax ñu ñëw. Kon nag léegi bu màggal jotatee, dee ko togge sa kër, am nga ñu ko mën a togg te muy sell, dee ko togg te di ko joxe ci dëkk bi, waaye dootu mat nga di ko togg di yanu di indi sama kër. Yow daal sant naa la, del togg yi joxe, ndax kat yëg naa ni am nga mbooloo bu mën a togg te sawar, te loo leen digal danañu ko def. Kon yow daal màggal gi def naa sama màggal bis ni tey muy sag màggal. Kon màggal gi bu ñëwatee del togg yi joxe. Ah, sag màggal mooy sama màggal jooju wax.
Rëy na.
Rëy na, kawe na.
Dëgg la.
Sëriñ Saaliwu Sëriñ Tuubaa, bu ma nee sag màggal mooy sama màggal, loola attunu ma sax wax ja, waaye neex na ma ba bilimbaane ma. Ah, ndegam yëg naa nag ni màggal sa ak màggalam mooy sama màggal, ak màggalam yematul fenn. Moo tax ma tàmbali woon ca la ma tàmbalee, ren jii àgg naa fi ma àgg.
Ñoo ngi dégg ay junniy nag yoo xam ni.
Ah, moom day mel ni.
Junni ci nag, waaw.
Def mbir naa maa def lii dadul ak taalibe. Dee nañu di damoo la nga jëf, mën na caa indi sax li ñuy wax uj bu mën naa yàq jëf ci kanam sunu borom. Ba tax na ma toog naa la junni la wala nangam la, da du am solo, waaye nag mbooloo maa ngi seetaan. Man daal noon na ma ak cant sax nag matu la tasuufeel, matu la mbappat. Ak cant dañu ko yëkkati ca kaw. Li ma mën a yëkkati daal mooy at mu jot la ma defoon, at ma ca tegu da koy ëpp, ndax di firi loolu yi Yàlla sunu borom wax ci alxuraan ne ko sant ma dolli la. Aaya la boo xam ni Yàlla da ci gi ñaari yoon, dani billaahi ku sant billaahi ma dolli la. Man nag aaya boobu àddina ak ni xool.
Dëgg la.
Aaya bi moom àddina xam na ni aaya bi firi ku ne sama jëm maag sama njaboot gii.
Dëgg la. Léegi cheikh bi, wax nga ma màggal bi nga xam ni marqué na la ak kaddu yi nga xam ni yëkkati na ko ci sëriñ bi ci Zahir, mën nañu jàpp ni làqu na. Nan nga dundee màggal bi jëkk boo xam ni moom wuute?